Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Salaamaaleykum mbokk internet yu Feeling Dakar, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen dalalaat ci seen beneen émission Kéemtaan. Tey nag dañu ñëw seet si koo xamante ne bi, mbokk yi, yaakaar naa ni ku nekk dalal naa ko, mais c'est la première fois ñuy ñëw di seet si kilifa gu mel ni. Moo tax ñu ñëw këram, parce que moom borom baatin la, borom xam-xam la, waaye ci réew mi néew na lu ñu ko fiy dégg muy wax xalaatam ci réew mi wala muy ñaanal waa réew mi, parce que à travers ay tukkeem yu muy def ci bitim réew, à travers ay mbir yoo xamante ni daf koy jëflanteeg sax ay nit yu nekk bitim réew. Et loolu moo tax tey bi mu ñu dalalee ci këram, ñu am mbégte lool nar a waxtaanee ak moom ci lu bëri ci tolluwaay réew mi. Ñu koy wax Serigne Khadim Dieng. Laataa may xuus ak yéen ci waxtaan, dama koy bàyyi mu nuyoo mbokk internet yi. Sëñ Khadim, ñu ngi lay nuyu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu ngi nuyu mbokki jullit yëpp, mbokki taalibe yi, di leen ziar, di ziar waa site bi, di leen ñaanal tawfeex, incha Allah.
Macha Allah, sëñ Khadim, am nañu mbégte lool. Li lenn nag laa xam ne yóbbante la ci Sénégalais yeeg ñëpp ñi nga xamante ne bi ñu ngi seetaan émission bi, mooy Serigne Khadim Dieng, macha Allah, xam-xam bi ko Yàlla dénk, lu tax du jëflanteeg Sénégalais yi? Sëñ Khadim, tout le temps donc dañu koy gis mu ngi États-Unis, sëñ Khadim dañ koy gis mu ngi Émirats arabes, sëñ Khadim dañ koy gis mu ngi ci yeneen réew yi, alors que Sénégalais yi ñoo gën a soxla ñaan yi. Tey li ma bëggoon xam mooy daf la jubuwul nga jëflanteeg waa Sénégal, wala yaa ngi jëflanteeg waa Sénégal mais kenn da koo yëgul?
Waaw, xam-xam bu fekkee xam-xam la, xam-xam bu leer, du sa réew rek ngay jariñ ci xam-xam bi. Maanaam àdduna nga ci fas yéene jariñ. Maanaam boo yoree li nga xamante ni dëgg la, mag ñi bàyyee la ko, muy xam-xam bu wóor, xam-xam bu leer, mënoo yem rek fi nga dëkk, da ngay fas yéene jariñ àdduna bi. Maanaam képp ku di jullit wala képp kuy doomu aadama, da nga koo fas yéene jariñ. Moo tax maanaam yemale wuñ ko rek ci suñu réew. Xëy na ñi ngi jëflanteeg suñu waa réew, waaye suñu waa réew dañ ñoo soxla, yeneen waa réew soxla na. Moo tax nag ñu fas yéene maanaam ñooñu tam bu ñu soxlaa ñu jëflanteeg ñoom, suñu waa réew tam bu ñu soxlaa ñu jëflanteeg ñoom.
Sëñ Khadim, ku la dégg ci ni ngay doxale ci sa liggéey, souvent su fekkee ne néew ji doole la wala baa doole la, du ñeme sax pour songu sëñ Khadim. Par exemple, suñu gisee sëñ Khadim Dieng, ministre yi lay jëflanteel, député yi lay jëflanteel, borom alal yi lay fal, lay darajaal. Donc souvent bu fekkee ne nit ki dafa néew doole, dañ naan kii mënuma cee jot. Et puis bu ñu la gisee tout le temps ci sa liggéey, ay gileem la ñuy gis ci sa liggéey, donc ay mbir yu ñuy gis yoo xamante ne bi dañ naan ku néew ju doole jotewu ci. Est-ce que sëñ Khadim moo préféré bañ a liggéeyal ku loolu? Bëgg nañu nga leeralal ñu ci.
Maanaam ministre yi wala kenn ko am xaalis, te bu ma tëb jëflanteeg ne kii moo am xaalis, ma jëflanteeg ñoom. Xam nga ñoom ñooy doyloo nit rek, ñëw ci yow ne la dama laa doyloo ci nangam. Liñ la doyloo nag, bu ñëwee la nga ca mën nga def ko. Boo ko defee, xëy na suñu borom bu leen suturaalee, ñoom ñooy continuer maanaam di la soxlawoo, di la duggloo xalwa, di la defloo ay riyaada, ngeen continuer maanaam di liggéey. Waaye yamuma rek, maanaam képp koo xamante ni maanaam jullit nga, ngay doomu aadama te soxla dara rek, ci ñoom ñëpp laa ko boole. Waaye nag xëy na day am temps boo xamante ni da nga koy def ci yeneen nit ñi, ndax ñoom xam nga ñaan dañuy wax ne ñaan du da ngay ñëw rek ci nit ki ne ko ñaanal ma, mu ñaanal la, cofal la, nga dem, mu jeex mu jeex. Loolu doonul ñaan. Maanaam ñiy ñaanloo tamit ñu xam ne ki niy ñaanloo moom day ñaan Yàlla, Yàlla lay ñaan. Moom du Yàlla, maanaam suñ borom lay ñaan. Suñ borom moomu muy ñaanatim, ki nga xamante ni mooy ñaanloo, bu xolam leeree, fekk fi koo xamante ni xolam leer na, kii bëggutoon nax ki muy ñaanloo, ki koy ñaanloo bëggu koo nax, maanaam ñaan day am.
Sëñ Khadim, émission bi rek déjà bi ma la ci topp ak léegi mu mat 5 at. Yow, lu tax dooy génn ci internet, du ñu la gis ci télévision tout le temps, yaa ngi ci bërëb bi nga nekk et puis di jëflanteeg ay kilifa? Lan mooy choix boobu?
Maanaam du ma génn lu bari. Génn yu bari du ma ko nangoo def. Li tax du ma génn lu baree bari mooy ñu baax ñi ñoo yàq ñu bon ñi. Maanaam da ngay gis ku wax dara ci xam-xam, nga wóor mu leer ne kii li muy wax dara du ci dëgg. Te maanaam tey da ngay dégg, xam nga sëñ bi, xam-xam ak barke ñooyam.
Xam-xam du ruus, barke du ruus. Bu fekkee da nga am xam-xam, munu am xam-xam ñépp dégg la, nga dem ba jekki yàgg maanaam ne dëmëx, kooku du xam-xam moom. Xam-xam moom boo doon dem bay doxe beeke sax, maanaam nit ñi danañ la wuy si ndax xam-xam nga yore. Waaye bu fekkee nag ay pexe nga yore, maanaam loo mën a def ci àdduna, maanaam Sëñ Tuubaa dafa wax ne nguurug dëgg daa dem ba bis penc, waaye nguurug neen bu yëkkati woon ba ca kaw day daanu. Moo tax nga dégg nit ñu ne la am na xam-xam siiw doon ko ñëpp xam, dem ba xëy jekki-jekki ne dëmëx, kenn dootu ko dégg. Kon xam-xam newu fa, ndax xam-xam mbirum suñ borom la, secret suñ borom moom képp ku ko yor munoo ñëpp dégg la tey, suba maanaam nga ne dëmëx, kenn du la dégg. Te formé woo kenn koo ne mi ngi nii, loolu du xam-xam. Moo tax ndegam dëgg gi ak fen yi kenn mënu koo ràññere. May def ndànk-ndànk rek ci image yi.
D'accord. Fan yi ci li may wax ba léegi ci tukki yi nga xamante ne moom ngay tukki, dañu dégg ne da nga gagné benn concours fétiche boo xamante ne bi je pense que Sénégal yëpp yëg nañu ko sax ne yow yaa ko gagné foofu noonu ci beneen. Alors boo nekkee Sénégal di dem foofu di xëccoo ay concours fétiche, loolu moom kéemaan la di, sëñ bi.
Non, loolu du ma ci sori bu baax.
Non, bëgg naa nag nga sori ci parce que mbir la moo xamante ne bi li tax ma bëgg ci wax.
Loolu moom, loolu xoolal, du ma ci mën a sori bu baax ndax du ma ci mën a sori.
Doo ci mën sori.
Waaw, du ma ci mën a sori parce que.
Waaw, dem yi ngay dem beneen kon mën nga ñu cee wax parce que da ngay dem dëkk boobu, lan moo fa ne?
Waaw, non, dëkk la boo xamante ni maam ci Sénégal dafa am yu nu yoo xamante ni dañ koy liggéey di ko def, ñun suñu wàllu bopp xam ko, suñuy maam bàyyee ñu ko, maanaam nit ñi yow ñooñu fa nekk nga am say wóllëre ñoo xamante ni da ngay jaxasoo ak ñoom, am ñoo xam ne da nga leen liggéey, am na liggéey boo xam ne boo koy def pour nga toog fii def ko day jafe ndax yu bari rek. Dafa am loo xam ne lu ñuy lëm la, waaye du question loo xam ne lu ñuy leeral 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 leeral, am na loo xam ne mënut a leer daal ci kii nañ
Li nga xamante ne bii rek sa particularité la, mën nañ ne sëñ Khadim Dieng, parce que ñi nga xamante ne bi souvent ay kilifa la ñu bëgg a falu, dañ leen di gis ci sëñ Khadim mu mel ni da nga yor ndomb boo xamante ne bi dafay falaate. Te it yenn saa yi nga fay coow, yenn saa yi nit nekk ci coow bañ ne dafay dugg kaso, nga jékki-jékki fay coow li. Liggéey boobu sëñ bi, même su fekkee ne yow doo ma wax exactement nan lañ koy defee, bëggoon naa ci xam parce que bëri na ci réew mi ñuy wax fay coow fay coow, mais fétiche bi nga yor moo tax ma gëm ne sëñ Khadim loolu mooy particularité am, ndax itam faaw ñu wax ci fétiche, xam naa ne nangu woo ci wax, mais faaw ñu wax ci.
Waaw, maanaam dafa am xam-xam bu tudd wala maa tabayan moo nekk nii suñu ginnaaw, maanaam mag ñi daan ko liggéeyee nu ne, maanaam ci àll lañ ko daan liggéeyee, daawuñ ko liggéey si kër. Maanaam buñ koy sari ci àll lañuy dem saree ko fa. Maanaam daf ci am côté boo xamante ni xeetu fay coow, ci xeetu fay coow, maanaam yéen a ngi seen benn maanaam kër gi ëpp ci kër yi. Mag ñi dañ daan moom lañ daan jël bëy bi, maanaam lal perkaal teg ko ci. Mag ñi suñu demee ba nga xamante ni agsi nañ ci kër googu noonu, tebbate nañ ba agsi ci kër googu, moom lañ di jël turu ñi nga xamante ni ñoom lañ bëgg coow li def ko ci gémmiñu bëy, kol ko nag ba du mem. Buñ kol ko ba du mem daal.
Ba du mem.
Ba du mem. Ñu rendi ko ba bopp bi dagg, ñu suul ko ci armeel.
Ñu suul ko ci armeel.
Ñu suul ko ci armeel. Moom la mag ñi daan wax coow lu mu rëy rëy. Loolu moom ku nekk Sénégal te xam nga ne loolu moom du maanaam du jeex lu ñu ko def. Te maanaam fay coow man musuma koo def échec ci fay coow ak yéem a takk nit. Du ma musuma koo def échec ci. Maanaam li koy def nag mooy xam-xam bii moo koy def. Maanaam boo gisee gi wax ne di ngeen wax ay wàllu beneen wala nangam nangam sax, maanaam xam-xam bii a tax, parce que xam-xam bii laa am te suñ borom dafa dogal maanaam ñu xam ko, maîtriser ko, te maanaam mu bari ay sëriñ yu am te maanaam ne wala maa tabayan na ñi ko xam dëgg-dëgg daa bariwul.
Mais lii du alxuraan de, xam-xam bu ñuul la.
Non, mais day ànd ak alxuraan.
Mais day ànd ak alxuraan.
Waaw, day ànd ak alxuraan. Ñaari côté yi ci lay doxee, day doxe ci ñaari côté yi, day doxe ci côté bu yoonu ndeyjoor ak yoonu càmmoñ. Maanaam dafa am côté boo xamante ni boo ko ci jaaralee yoonu ndeyjoor lay doon, mooy boo tebbetee maanaam tomb yi, mooy yoonu yéefar bi lay doon. Boo tebbetee maanaam bant yi, mooy rëdd yi, yoonu kii bi lay doon, yoonu wi nga xamante ni yoonu julli bi lay doon.
Alors ak coow li nu mu mën di toll toll, même su fekkoon ne nit ñi indil nañ la plainte bañ ne la suba da ngay wuyu si sax, bu liggéey bi tàmbalee doo dem.
Maanaam damay wax benn affaire. Lii mënuma koo def mukk mu am 3 fan nit naa la coow li wow na wala tooy na.
Da nga koy fàtte.
Dama ne loolu koy moo leer, mënuma koo def mukk ci kaw suuf nit ñi di la wax ne la coow li wow na wala tooy na, loolu mënta ne.
Am si loo xamante ni nit mënoo ko def ni di ci coow, ku bëgg bakkanam mënu cee coow. Déedéet, ku bëgg bakkanam mënu cee coow. Xam nga lii day xam-xam bu wér. Day xam-xam bu wér, ca àll ngay dem tebbeti ko. Bu fekkee da nga ciy dëddale, da ngay jël maanaam da ngay bu fekkee da nga ciy jël, da ngay jël ñaari nen.
Nen.
Ak ay nàkk. Nàkk ngay tombe, lii nga gis nii nàkk nga koy tombe. Boo ko tombee nàkk ba pare, sànni ko ay ginaar, ñu lekk ko, kës ko. Nen yi nga jël ko soo ko ci armeel. Loolu mënoo wax ba duñ tàqali ko.
Même su fekkoon ne nit dafa war a dem takki soxna, par exemple nga am sa soxna aawo dem di takki ñaareel, boo defee loolu mooy ñaareel, takk ñaareel boobu day échec allah kulli.
Donc bu fekkee da nga leen a bëgg dëddale. Mais loolu maanaam dañuy dëddaloo. Dañuy dëddaloo li maanaam lii nii nga maanaam nga am gàllaaj je, maanaam am gàllaajam ba kenn mënu la ciy jàpp, yombul moom. Waaw, lii bambara xam nañ ko bu baax. Nga am gàllaajam dëgg-dëgg ba maanaam kenn mënu la cee jàpp, ñun néewoo ko, maanaam amul. Loolu moom amul. Maanaam bu fekkee nag ay li ngay wax na ay du ay ñàkk wujj ak yooyu, ay xeeti yax rek a koy def, loolu moom lu du dara, du dara. Dama koy bañ a wax, yéen jigéen ñi jël ko. Mais dafa am yax goo xam ne boo ko jëloon kese, boo ko suulee ci sa kër, mënoo wax ba mujj. Mais loolu baaxul, loolu moom du ma ko def.
Ah sëñ, baax na kay, am nañu bëggul am wujj.
De, mais ku bëggul am wujj tamit, te am na loo xam ne kiiwul, am na loo xam ne.
Alors d'accord, mais ci côté bi may ñëwaat ba léegi mooy ci wàllu fal ay nit yoo xamante ne bi, sëriñ, da ngay liggéey ak ay kilifa, te kilifa yi boo gisee ñu wóolu la, am na par exemple dimension boo xamante ne bi foofu la ñu jëflanteeg yow ba gis ci ay résultats. Ñiy xëccoo, moo xam maire la, ñiy xëccoo député, fan ngay jaar ak ñoom?
Maanaam tey bu fekkee nit dafa bëgg a fal. Bu fekkee nit dafa bëgg a fal nit, maanaam gileem lay wut, gileem.
Gileem.
Gileem gi la mag ñi daan jël ab xale teg ko ci kaw, ne ko bindal aaya sàngam, mu bind aaya boobu noonu ci kaw gileem gi. Su paree, maanaam kii falu moom li leen yéegal ci kaw gileem gi. Bu yéegee ci kaw gileem gi, day sangoo loolu, day sol yére bu weex, sangoo loolu ci kaw gileem gi, wàcc. Su wàccee, da ngay rey gileem gi, def ko 90 sam bu jant bi fenk, maanaam nga sarxe ko, nga liggéeyal ko la nga koy liggéey. Poste boobu force da koy jël. Maanaam la muy xëccoo, maanaam nit mënu ko ci, maanaam nit mënu ko ci raw ci la muy xëccoo, faaw dana ko jël.
Damay dellusiwaat rek ci li ma doon wax léegi, sëriñ bi, yow doo jëflanteeg wala pour ku néew doole jëflanteeg yow dina jafe, parce que tout le temps da ngay rey ay gileem. Yow sa liggéey rey ay gileem daf ci ëpp, te gileem du ñëpp ko mën a am.
Xam nga tey jii dafa am ñoo xamante ni Yàlla dafa dogal ñu am tabiix yoo xam ne dañoo war a am alal. Nit ki mënut a bëgg lu dul jeex, maanaam te du def sarax bi gën a mag ci sarax yi. Loolu mënta ne. Mënoo bëgg lu dul jeex wala nga bëgg ndombal tànk gi gën a kawe te doo rey li gën a kawe. Ñun xam-xam bi nu ci am, maanaam am na loo xamante ni soo ko defee, bu fekkee maanaam nit ki dafa bëgg am-am te nga xool ko nag mu mën ko am, ndax nit ki mën naa ñëw ne la damaa bëgg bayre, nga xool biddiwam, wóoru ko ne ko kii bu amee bayre buy am 3 fan di faatu, parce que wërtu siiw. Nga xool nit ki xam ne xel kii nii, maanaam nee na damaa bëgg xaalis, nga xool biddiwam, mu wóor ko ne ko maanaam su amee, soo ko joxee loolu, su ko jëfandikoo, balaa am 3 fan faatu. Dana am xaalis bi mais day faatu. Ñaata yoon nga fi dégg nit ku ne ñu ne la siiw na tey, faatu na suba? Moo tax loolu tam borom xam-xam yi war nañ ci def attention bu baax. Nit ku mën a doon, ñu xool sa biddiw ba xam attan nga lii wala attanoo. Soo ko attanee ñu defal la ko, soo ko attanul ñu bañ la ko defal.
Gàllaaja ngi nii boo xamante ne bii, sëriñ bi, xam naa ne di nga ne yomb na peut-être, mais nit ñi dañu bëgg a mucc ci agression. Nit naka lay fexe ba tu takkee gàllaaj du jaar fu agresseur di jaar, du jaar fu def ko tu ñaawteef di jaar?
Mais loolu mën naa ko maye, loolu mën naa ko maye sax, parce que lu yomb la moom. Maanaam tey jii nit koo xamante ni da ngaa ragal agression rek, bi nan ko bindal 111 tabari daam, boole ko ñaxu armel. Ñaxu armel loolu mooy singooru wuute. Soo ko defee ñaari gaw, maanaam fu bu ay nekkee gauche nga nekk droite. Loolu la mag ñi def ko wuute.
Mais pour yow nga liggéey ko.
Waaw, mais joxe naa ko, liggéey gi moom joxe naa ko. Maanaam xam nga loolu noonu am na loo xam ne da nga koy dimbale nit ñi.
Am na ñu ko mënul defal seen bopp.
Waaw, mais ku ko mënta defal nag, xëy na boo nu jotee ñu wax la ko. Waaye comme lii nii moom, ku mën a bindulu 111 tabarida, suñ ko bindee ba pare nga boole ko ñaxu armel, def ko ndomb ak ñaari gaw. Boo gawee ñaar yépp, foo ay nekk gauche nga nekk droite.
Sëriñ bi, je pense que dafay gën a kawe loolu, parce que fii réew mi toll, kaaraange dafa am solo. Am na ci nit ñoo xamante ne bii xaj na bëgguñu di faatu ci loraange. Barki Dembo Ndiaye, gis nga xale bi ñu rey, donc Kiné Gueye, ñu bëri ay nit yoo xamante ne bi dañuy faatu ci anam yu mel noonu. Naka la mën a fexee ba mucc, am galaaju kaaraange boo xam ne daf da ngay assurer nit ki que doo faatu ci yenn yi?
Xam nga loolu tey laaj nga ma, ma wax la ko léegi. Lii ma lay wax nii, ku ko def da nga mucc ci loolu. Bu fekkee maanaam nit ki dafa yoroon paaka ne bu jaaree nii ma rey ko, duñ tegante bët ñoom ñaar.
Sëñ bi, yow tabat ya da am na ñu munta bind.
Waaw, mais ñooñu ñi munta bind nag, bu ñi munta bind nag suñ ñëwee ci ñun, maanaam danañ leen dimbulee loo xamante ni xëy na ku ko takk sax, nit bu waaxoo jëm ci yow balaa ak si yow daal. Xam nga loolu am na lu li nga xamante ni deretu mbott la ko mag ñi daan maase, loo xam ne dañ koy bind bat bu gàtt, maase ko deretu mbott, def ko ci bijjënu jib bu ndaw, maanaam nit ki takk ko. Maanaam nit ki bu bala ngaa jub nit ki daanu, sooy pexeel nit ki bala ngaa jub nit ki rek daanu. Léegi beneen ko ñu jàll.
Loolu mooy xeetu kaaraange.
Waaw.
Mais est-ce que kaaraange boobu egsi na ba ci aar oto par exemple?
Maanaam sa oto, bu fekkee da ngay aar sa oto, muy oto bu bees, loolu mën nga ko may ñëpp, ndax mënoo ku ñëw rek.
Sëñ, doo bàyyi maye bi.
Xam nga mënoo tey jii ñëpp ñëw agsi ci yow. Te comme yaa ngi wax ne ñii lay liggéeyal ak ñii lay liggéeyal, am na ñoo xam ne boo ko waxee ñu gis seen bopp, xëy na ñu gis ci seen bopp, man koo jariñu. Oto bu bees boo ko amee, wutal ginaar gu weex, dàqe ko, maanaam fi, maanaam sa ndeyjoor fi nga taxawee, mu génne sa càmmoñ rek, ginaar googu maanaam nga jël ko noonu sarxe ko. Soo ko defee, maanaam insha Allahu rabbi da nga mucc ci wépp loxo oto. Ginaar gu weex lay wut, ñu dàqe ko ndeyjoor, mu génne càmmoñ, nga jël ginaar googu noonu maanaam sarxe ko. Boo ko defee da nga mucc ci wépp ay oto.
Sànq ba tey bi ma lay laaj ci wàllu ñaan, da ngay maye rek, parce que xam nga su fekkee ne da ngay liggéey ak waa Émirats arabes unis, di liggéey ak naar yi nga xamante ne macha Allah dañ leen di woowee ay milliardaires, di liggéey ak ministres yi, dañu naan sëñ Xaadim souvent millionnaire la. Lan moo ñu mën a confirmer que sëñ Xaadim, parce que ñiy wax loolu bëri na, sëñ Xaadim souvent bu la waree ñaanal daf lay may xaalis que moo gën mu ñaanal la. Est-ce que mën nañu xam héritage sëñ Xaadim un peu? Dinaa dugg tuuti ci sa vie privée, parce que li nit ñi di wax ci sëñ Xaadim Dieng par rapport ak xaalis taxul muy ñaan. Est-ce que mën nga ñu leeralal tuuti ci loolu?
Waaw, xam nga maanaam lii nii dañ cee tedd démb, tey soog a ñëw. Maanaam suñuy wajur ak kilifa yi réew mépp la woon. Maanaam suñuy wajur ak kilifa yi réew mépp la woon. Maanaam suñu borom dogal na ñu tedd ci ñaan. Démb tey soog a ñëw, laataa yii di xew rek tedd nañ ci ñaan.
Xam-xam bi da nga ko donn.
Waaw, maanaam xam nga xam-xam ci ñaari côté yëpp lañ ko doon ne, ci nday ak ci baay. Waaye dafa am loo xamante ni nag kenn du ci xuus ba mu. Mais xam nga lu li may bëgg di wax mooy, ndegam wax jot na ban wax ci. Gis nga dafa am loo xam ne, dafa am loo xamante ni mbir mu nuy denc la, ndax ñi nu xam-xam nañ ko bu baax maanaam, mais ñaari côté lañ ko donne, mooy ci ndey ak ci baay. Suñu waajur ñëpp xam nañ ko. Bu góor moom ñëpp xam nañ ko ci réew mi, maanaam muy président muy ñëpp, suñu borom dogal na ne ñoom ñoo daan dagg seen yitte di ñëw ci moom.
Dégg naa sa waajur moo doon ñaanal président yi. Loolu nga doon.
Waaw, loolu moom moo am. Léegi nag moom ndegam doyloo nañu ba jox ñu lim yor, danañ ko téye te sàmm ko bu baax. Ñun ci sàmm xam-xam ci lañ toll, maanaam sàmm xam-xam, wane ne lii nit ñi wax ne amul am na, ci lañ toll. Am na maam, am na même xeetu jaaro yi bare na ñu koy wax, maanaam ci àdduna nga xamante ni maanaam façon jaaro bu ne danañ wax ne nangam nangam la. Mais gis nga jaaro réew mi, façon réew mi nga nekk ngay adopté ak jaaro bi. Bu fekkee da nga fa bëgg am alal ju ñuy wax, maanaam façon réew mi nga nekk moom la ñuy adopté jaaro bi.
Façon réew mi nga nekk.
Façon réew mi nga nekk.
Kon du question ñi nekk France dañoo war a am jaaro France, ñi nekk Espagne dañoo war a am jaaro Espagne. Jaaro yi mënul bokk daal.
Non, ma dama ne comme tey jii bu fekkee da nga bëgg maanaam alal ju dul tuuru ca fa nga ne, xam nga mën nga am jaaro boo xam ne universel la pour lépp.
Universel, gars yi jaaro yi ñuy joxe universel la, ku ñëw rek ñu jox.
Voilà, waaye nag mën ngaa am, gis nga tey jii France soo ko adapté dafa am lu mu lay jox, daf lay jox 581. Maanaam soo adapté Italie daf lay jox 461. Réew mu nekk rek boo ko adapté daf lay jox chiffre am. Chiffre am boobu nag moom ngay jël liggéey ci xaatim ba nga koy liggéey, boole ko ak moom. Maanaam soo ko boolee ak moom, nit ka fa nekk nga jël secret bi, maanaam liggéey ko, wérde ko, nit ka fa nekk fu mu mën a jaar dana fa am xéewal ba doyal.
Nit ki nekk.
Waaye nag dafa am xeeti jaaro yoo xamante ni jaaru yi ñuy wax naa universel nangam nangam. Man da nga may wax ne ma réew sàngam nga nekk. Réew sàngam bii ma nekk dama fa bëgg ubbeeku ba àdduna sépp xam ne ubbeeku naa fa. Nga soog a jox nit ki lu muy def. Am na si loo xam ne du jar nit ki di ñëw ci yow wala muy toog wala ngeen gisee wala nga koy jox dara.
Mën nga ñaanal nit à distance sans pour autant nga jox ko dara.
Fa nga nekk ngay nekk, sol yére bu weex, toog diirum 3 fan. Nit ki defal la riyaada boo xamante ni yow sa wàllu bopp da nga yëg sa yaram ne lii nit yi am na lu nekk ci man, am na lu nekk ci man, day jóge na ci man.
Sëñ bi.
Dafa am tur Yàlla woo xamante ni avion yi moom la ñuy dawee, machine yi moom la ñuy dawee, lépp moom lay dawee. Secret boobu soo ko amee, nit ki bu solee yére bu weex fa mu nekk, nga génneloo ko lu weex mu génne ko, nga toog liggéeyal ko, kenn mënut a wax ba li mu bëgg du ko am. Te fi mu toll nii bari na ñoo xam ne ñi ngi naan cat dañoo sonal. Loolu naa ko dimbali sax nit ñi pour loolu. Képp koo xamante ni cat sonal na la, peeseel sa poids ni mu toll, sa poids ni mu toll, nga def ko, nga génne ko ñebbe. Boo ko génnee ñebbe, fexeel ban jox ko ay mbaam mu ñu lekk ko. Mbaam moom xam naa ne loo mën a catu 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 danga ko fi ba. Sa poids peese ko ni mu toll, ñu génne ko jox ko mbaam, wala nga sarax ko borom mbaam. Mbaam moom loo mën a catu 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 danga ko fi ba.
Genre bu fekkoon ne 70 kilos nga génne 70 kilos ñebbe.
Nga génne 70 kilos ñebbe rek. Maanaam ñu defal la ko. Nit koo xamante ni da ngaa ragal maanaam coow looy dugg tim wala mbir yooyu dugg mu waru am wor-wor yu ci nekk, génneel xott, maanaam xott, maanaam gerte xott.
Gerte xott.
Da ngay génne maanaam gerte xott. Nit koo xamante ni da ngay dugg ci mbir nga xam ne sa mbir mii may dugg dama see bëgg ay xéewal, maanaam jëlal la ay maanaam 14 fruits yu bokkul.
14 fruits yu bokkul.
14 mooy waxaabu. Mooy aji mayaakon bi. Génneel 14 fruits yu bokkul nga sarxe ko bala ngaa dem ci mbir moom. Boo demee ci mbir moom, mbir ma dana yomb. Parce que dafa am yoo xamante ni nit ñi am na ñëpp du ñooy mën a agsi ci man. Booy lijjanti këyit mu jafe, génneel 14 maanaam fruits. Mais nag booba na nga ci boole gerte xott, ndax gerte xott boo génnoon tey jii sax ay wor-wor, boo génnee gerte xott mën na la ko fanqal.
Macha Allah, Cheikh bi, li ma waxoon léegi ci laay dellu si waat. Moom tey dafa émission bi yëpp daf ko maye, daf ko def ngir dimbali Sénégalais yi nga xamante ne bii xaj na mënuñoo jot si ci moom. Mais wax nga léegi lu am solo. Te loolu itam mooy ñi nga xamante ne bii mën nañoo ñaanlu ci yow à distance. Mais est-ce que seetlu à distance aussi mën na nekk?
Waaw, nit ki nga mën ko wax ba wax ko ndeyam ak baayam te du ngeen tegante wet. Maanaam xam nga yow dëkk yi nga doon wax léegi ay beneeg yooyu. Dañuy maanaam façon dëkk yoo xamante ni ñoom boo adapté woo ak ñoom sax bu yàggee dafa am yoo xamante ni maanaam doo ko sañ. Gis nga, liggéey duy caaxaan. Liggéey duy caaxaan. Seet ki seet moom da ngay mën a wax nit ki ba wax ko ndayam ak baayam. Loolu moo ci nekk. Maanaam mbirum seet dafa doon loo xamante ni nit ñëpp nag moom la ñuy daw di wuti. Nit ki mën ngaa xoole tam nga xool biddiwam rek, wax ko li mu bëgg lépp, wax ko fi mu toll ci àddunaam. Ndax tey jii ma wax la benn affaire, mën naa laa jox saafara sépp nga sangoo te du la jariñ dara. Danga naan sëriñ bi xamul dara. Xam nga lu tax? Yow bi ngay sangoo saafara si fekk na sa biddiw wàcc na. Gis nga sa biddiw saa bu wàccee, boo doon sangoo saafara yi ci àdduna yépp doo gis dara. Danga naan sëriñ bi xamul dara. Te fekk ne sëriñ bi xam na dara de. Sa biddiw moo wàcce ba pare, moom xoolu ko, jël saafara si rek jox la. Moo tax ku munta seet daanaka jër ba boo génn ci ñaan. Sa biddiw saa bu wàccee, bu la joxoon saafara yi ci àdduna yépp, ñi dàq ñaan nga dem ci, da ngay dégg ku la ne dem naa ci sëriñ sàngam, te da ngay xam ne kooku du rate, li muy rate bariwul. Lem ma ñaanal gisuma ci dara.
Maanaam sa biddiw dafa am heure bu muy yéeg ak heure bu muy
Déedéet, dafa am da du question. Dama ne sa biddiw nit ki mën naa biddiwam mën naa wàcce léppam yàqu. Léegi loolu saa boo jëlul kurus nag, maanaam delloowaat biddiwam ba biddiwam yéegaat fa mu war a nekk, mënoo koo jox lu mu sangoo lu ko jariñ.
D'accord, mais tey ci xam-xam la ñuy waxtaanaa. Lii xam-xam dëgg la, sëñ Khadim Dieng. Donc tey ñu ngi waxtaan ci xam-xam, mais li ma bëggoon a laajaat mooy ki nga xamante ne bii dafa tawat, amee tawat, nekk bitim réew wala mu nekk ci réew boo xamante ne bii yéen ñaar bokku leen fa, est-ce que mën nga ko faj sans pour autant ngeen gisee wala sans pour autant?
Non, am na tawat yoo xam ne moom mënoo ko faj te gisee woog nit ki.
Te gisee woog nit ki.
Waaw, am na tawat yoo xam ne, mais bu fekkee ay rab ak ay affaires yi jinne nangam nangam rek, fu mu mën a nekk mën na faa nekk nga faj ko ba mu wér.
Ah bon?
Waaw, mais am na tawat yoo xam ne bu fekkee yenn taw, am na façon tawat yoo xam ne mënoo koo faj te gisoo nit ki.
Lu mel ni ay ngóor ak yooyu noonu, loolu mënoo ko faj te gisoo nit ki.
Déedéet, ngóor mënoo koo faj te gisoo nit ki. Faaw nga gisanteeg nit ki soo ko mën a faj.
D'accord.
Waaw, dafa am Non, rab fa mu nekk na sol yére bu weex, ma defal ko li ma koy defal fii.
ay rab ak yooyu.
Bu doon daw danaa cooc. Rab bari na yuñ ci wax yoo xamante ni maanaam demewul noonu.
Ñii di génne rab yi nii.
Non, bari na yoo xam ne amul, bari na yoo xam ne amul. Maanaam bari na yoo xam ne ñu ngi ciy def daal amul. Foofu daal laa ci yem. Waaye daal rab moom am na, nit ñaa ngi ciy ñaan, suñ borom di leen ci may ndam.
D'accord, macha Allah. Alors yaakaar naa ne mbokk internet yi nga xamante ne bi yéenay suivre Feeling Dakar, tey waxtaan nañu ci xam-xam. Kii ma dalal nii borom xam-xam la, ndax itam ni ma ko waxee rek, moom lu ñu sàkku si moom émission ngir fexe mu wax ak waa réew mi nag, ndax yàgg na di tukki ci ay réew di leen dimbali, mais itam jot na mu dimbali waa réew mi, jot na mu jëflanteeg ñi nga xamante ni bii ñoo nekk Sénégal, parce que itam yaakaar naa ni bay ci sa wewu tànk. Li mu expliqué nag dafa leer que dóorkat yi dañu bëri, dóorkatu mart yi dañu bëri. Mais Cheikh, boo déggee loolu, lan la lay def? Ay nit yoo xamante ne bii dañuy encaisser seen xaalis, di ñu leen di ñaanal, duñu ko gis, wala mbir yoo xamante ne bii boo encaissé xaalisam sax, jour boobu la lay gëj a dégg.
Xam nga moo dama la cee wax ñaari mbir léegi ci commencement. Dama ne kooku dub sëriñ. Kii encaissé, kii jël xaalisum nit ba pare di jox nit dara. Kooku moom dub sëriñ. Maanaam leneen la. Parce que bu nekkul woon ci sëriñ di nekk leneen. Kon dub sëriñ. Waaye nag maanaam loolu noonu dafa ci am loo xamante ni maanaam ñun sëriñ si am nañ ci responsabilité. Mais yéen am ngeen ci responsabilité.
Ñun journaliste.
Waaw, parce que nitatima saa bu ngeen jëflantee, saa bu ngeen doxee tuuti, kii ñëw ci yow ngir dara, jàngatal kii ba xam mooy kan, nattal kii ba xam mooy kan. Soo ko nattee, wér ne ko ni lii muy wax nii moom, boo demoon këram da ngay xam ne xel kii lii muy wax. Parce que ñaan bala nga koo defal nit, ah, da ngay ñaan lu yow ba pare. Bala ngaa ñaagal nit, maanaam nga ceeb bi te nekk nii, nga ñaagal ko jox ko, fekk da ngay fekk nga tiim nga ceeb bi.
D'accord.
Mais bu fekkee yow li ngay wax nii, yow sa wàllu bopp, yow yaa maanaam li ngay wax nit ki li muy ñëw di wut si ci yow, yow yaa ko gën a soxla. Kon doona toog ki nga doon. Am na ci loo xamante ni ñun am nañ ci responsable, waaye am na ci loo xam ne yéen am ngeen ci responsable.
Wàllu këyit, su ko bëgg, fan ngay jaar ak moom? Moo xam mu nekk bitim réew wala mu nekk fi Sénégal, soxla këyit pour tukki, wala nga nekk bitim réew soxla nationalité, wala donc këyit yu jafe, est-ce que liggéey bi dafay jël temps?
Maanaam liggéey bi ñu lay liggéeyal 3 fan lay doon.
3 jours.
Maanaam 3 fan lay doon. Maanaam bu fekkee am na koo xamante ni mooy maanaam ci nen lañ koy def, jox ko ne ko na ko def bërëb sàngam, bu amee këyit nan toj nan bi.
Mais da nga koy garantie, est-ce que da ngay assurer que dafay am këyit?
Xam nga, dinaa la wax ñaari mbir. Maanaam kii ñaan Yàlla lay ñaan, man garanti wu ma dara, ndax kii ñaan Yàlla lay ñaan, moom moomut li muy ñaan, Yàllaa ko moom. Sama xel day dal ci rek ne kii may ñaanloo am naa yaakaar ci moom ne danaa ko ñaanloo.
Mais yàgg nga am ay résultats quand
Waaw, loolu moom du jeex, waaye li may wax itam lu ma amal njariñ la, lu ma bëgg a àggale.
Àggale.
Kii ñaanlu na gëm Yàlla, yaakaar ki muy ñaanloo. Ki koy ñaanal na gëm Yàlla, wakiilu ci Yàlla ne kii jaamu Yàlla la bu ñëw di ma ñaanloo, ma fas yéene koo ñaanal te Yàlla tax. Mais ñëw naa la lii ma lay defal force dana am, ma wax la benn affaire: képp ku mas ne force rek xamoo ñaan, ndax yow moomoo da ngay ñaan. Xam nga boo ñëwoon ne ma maanaam da ngay ñëw ne ma ñaanal ma, ñaanal ma, kon li ma yor moom ma ko dama la koy ñaanal. Yàlla moom moo koy lay koy ñaanaloo nag, da ngay wakkilu ci moom rek.
Mais sëñ bi, réew mi dafa toll ci gars yi di joxe seen xaalis te duñu gis de.
Waaw, dama ne moo tax ma ne la.
Donc moo tax mu toll ci assurance ak garantie.
Dama ne assurance moom ku koy deflu xamoo ñaan. Gis nga tey jii kaas bii nii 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 nii, boo doon ñëw ñaan la, du ma la waatal ne lii yëpp kaas la. Ndox mii boo doon ñëw ñaan, du ma la waatal ne lii ndox la. Xam nga du may def? Wakkiilu ci suñu borom. Li ma lay xool, li may xool nag, su ma xoolee ba am ci yaakaar ci Yàlla, ci lii nga bëgg, am naa yaakaar ci ne lii nga bëgg suñu borom mën na ma cee suturaal ba loolu am. Ndax yàgg naa koo def loolu am.
Mais di nga ko xool ba pare.
Moo non, da ngay xool ba pare, am yaakaar ci lii ngay def nii, suñu borom mën na la cee suturaal loola am, nga dugg ca loola, muy pexem ndeyjoor wala pexem càmmoñ wu mu ci mën a doon, nga dugg foofa, maanaam dox jëm ca sëñ bi. Ñaari xol yu dajee, saa bu ñëwee rek Yàlla, maanaam Yàlla sottal ko.
D'accord.
Maanaam ñaan saa boo ci hésité sa xol, toogal.
Ñii ngay takkal ndomba tànk, fooy jaar ak ñoom? Liggéey bi tam trop 3 fan la.
Maanaam ñaan Yàlla, ñaan Yàlla mën na lépp. Xam nga kii ñaan Yàlla lépp la man.
Liggéey boobu tamit liggéeyu 3 fan la. Liggéeyu ki bëgg a falu maire wala ki bëgg a falu député.
Xam nga ki bëgg a falu député moom mënoo nekk ba bis ba rek ban ne 3 fan a ci des nga defal ko. Xam nga loolu mënut a de.
Da nga koy teel a tàmbali.
Maanaam xam nga mbir mooy def la. Mooy def la li ma lay wax ne leen ci gileem lay yéeg.
Su yéegee ci gileem, xale mooy bind li muy bind ci kaw gileem gi.
D'accord.
Su ko bindee ba pare, maanaam dafay wàcc, waa nga defar ko, waa ji yéeg ci kaw gileem gi moom.
D'accord.
Bu yéegee ci kaw gileem gi sangoo loolu, bu ko neexee sax mën na koo defee këram. Su paree ray ko, def ko 90 sàmm, 90 mooy mulku.
D'accord.
Ci kàttanu Yàlla, la muy xëccoo suñ borom dana ko jox.
Fi may terminer ak yow mooy je pense wàllu ngóora. Itam kéemaan yi ñu ciy def doy na waar, mais nga ma ngóora dafa bëri façon nag, te nit ñi bëri itam ni ñu ciy jëflantee ñoo xamante ne bii souvent ñenn ñi dañuy wax ay yokk awra, ñenn ñi.
Kaay, loolu moom bul ci sori. Ngóora moom, maanaam bu fekkee maanaam jox naa la ko nga jëfandikoo ko.
Waaw.
Maanaam da nga ko yëg, da nga ko yëg, maanaam yow fi ma la ko joxee da ngay yëg ne maanaam jëfandikoo nga li.
Ah, fi nga ko joxee ci saa
Maanaam fi nga ko jëlee rek da nga ko yëg. Maanaam ngóora ak wàllu ku ëmb, même ku ko xamante ni dafa të am doom, bu ma la ko joxee fi ma la ko joxee ci bis bi, bala ngaa boo xëyee, bala ngaa lekk dara, boo dikkee, bu ma la ko joxee nga jël ko jëfandikoo ko, soo ko lekkee, boo demee lu mu nekkoon ci sa biir loo xam ne kii da nga ko génne moom. Loolu moom loolu àdduna sépp xam na loolu. Maanaam soo ko jëfandikoo, faw nga génne lu nekkoon sa biir, da nga ko wàccu wala nga dem ko wana. Te boo ko defee, jël saafara si jëfandikoo ko, boo sëyee da nga am doom ci kàttanu Yàlla.
Macha Allah, macha Allah. Leneen a ngi lii tamit loo xamante ne bi yow sax da nga koo xeeb, waaye foofu yaakaar naa ni intéressé na surtout soxna yi, muy wàllum nopp. Fexe ba sa borom kër yam ci yow, fexe ba sa njaboot nga mën leen a maîtriser, parce que nopp du sax sa jëkkër kese, mais war nga nopp tamit say doom ba fi ñuy dugg nga xam ko, loo leen digal ñu def ko.
Non, loo xam nga sa doom tey jii, sa doom moom tey jii boo wutoon, gis nga yéet buñ xoromagul képp, boo ko amoon yéet buñ xoromagul, sa doom su ko takkee góor mënu koo tiim te tekkiwul. Maa la ko wax. Yéet buñ xoromagul soo ko wutee, soo ko wut, non, parce que loolu mën nga ko jox ñëpp jariñoo ko. Ñaareel bi mooy xunnootu tamit, boo ko bindee mu wut may demee bu bees mu xooj ko ci, maanaam weñ ko ba ndox mi yàbbi, boo ko solee noonu ci tooyaay bi, maanaam dootu moo Yàlla mukk ci kaw suuf. Loolu moom ku ko def, insha Allah suñu borom nan la suturaal ci loolu.
Ak yéen buñ xoromagul.
Yéen buñ xoromagul, boo ko takkalee sa doom, góor du ko tiim mukk, góor gu ko tiim, ku ko forcé ba tiim ko yomb. Ñaareel ba mooy dem bëgg na ma maye dara ci mala mi ni wax mbaam.
Vas-y.
Xale yi tiit nii ñu ma ciy sonal di ma wax naa ma xale yi dañuy tiit, nan wut séqum mbaam rek, séq mi nan ci dagg tuuti, boole ko karawu gaynde, def ko cëwri takk, tiitaange gi day dañ ci sens. Maanaam lu muy tiit tiit dootu tëdd guddi ba ne la damaa tiit. Ñi nga xam ne dañoo ragal seetaan, nan wut yaxu mbaam.
Yaxu mbaam.
Yaxu mbaam, ñu bind alam tara annahum fi kulli wadin yahimuuna, ñu bind ko 11 fois, boole ko yaxu mbaam boobu sangoo ko. Buñ ko sangoo, ku seytaane jàpp day bàyyi ci saasi ak fu mu la jàppee ci kaw suuf.
Macha Allah, macha Allah. Sëñ Xaadim, ñu ngi lay gërëm bu baax a baax a baax, di la sant. Yaakaar naa ni waxtaan bi am na solo. Ma fàttali ne Serigne Khadim Dieng laa dalaloon file ci Feeling Dakar. Sëñ Khadim Dieng nag kilifa goo xam ne dafay yëngu ci wàllu ñaan, waaye dañu ko ràññee ci àdduna bi fépp, muy dem ci réew bu ci nekk rek di fa ñaanal ñi nga xamante ne bi fa la ñu nekk. Waaye émission bi mu may ko exclusivement ñi nga xamante ne bi nag mooy sénégalais yi, ngir moom itam war nañu jariñu ci, macha Allah, ci xam-xam. Sëñ Khadim, lan ngay tàggatoo?
Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaan suñu borom saxal jàmm ci réew mi. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Jërë ngeen jëf mbokk internet yu Feeling Dakar. En tout cas Serigne Khadim Dieng, numéro bii di affiché au bas de l'écran moom moo di numéro moom itam, ngir mu mën a dimbale ñi nga xamante ne bii ñoom ñoo am ay aajo. Wax dëgg Yàlla, ngir waa Sénégal sax mën a bénéficier wu un peu ci seen doom ji nga xam ne mu ngi tukkal àdduna ci wàllu.
Comme li nga doon wax ci nopp, lii moom la ñuy seri daal, dañ koy lëm, mais moom la ñuy seri ba jot. Gis nga, lii mooy dernier doom ju mujj ji. Dernier doom ju mujj ji, ñi am ñi xam-xam bi xam nañ loolu. Boo ko seree ba daj dernier doom bu mujj bi, moom ngay jàng badi. Bu fekkee nit koo mën a gisanteel la, moom ngay wax tafli ko, def ko ci ndox, kooku maanaam raayoo ko, dem jàkkaarloo moom. Bu jàkkaarloo moom, dafa wax ne du lekk du naan lu dul mu dellu si ci yow la nga bëgg ci moom moom ko. Bu fekkee maanaam nag moom dafa sori newu fi, moom ngay jël def ko ci këyit doomi dugóor, suul ko ci bàmmeel. Boo ko defee, insha Allahu rabbi, kooku noonu dana la topp comme xar mu gis borom.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling.
Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.